Mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz. Léegi nag match bi sànq ba léegi ñun ñoo ko gisandoo, li nga xamante ni moo fi jot a xew. Mais nag beneen star bu mag, macha Allah, sama cat ak sama catu borom dafa ñëw, muy Blindé. Blindé bi ñu gis ko mu war a dajeeg waa kër Wally Seck yi, mais mu yegg si rek, xale yi dafa mel ni dañoo bàyyi li ñu doon def yëpp, match yëpp tas, ñëpp da wutali Ngaaka. Ngaaka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar, maa ngi lay siyaar sister, di nuyu aussi suñu mbokk internet ñuy seetaan yëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Mais ci mukaay xanaa dañ ci boole loo wisaale fii xale yi bi nga dugg see, est-ce que gis nga xale yi ni ñu dawee?
Waaw, bon, ñoom ñoo yor ci mukaay bi quoi, ñoom la quoi, ñoom ñooy force Ngaaka Blindé, ñoom ñooy doole Ngaaka Blindé. Et à chaque fois aussi mooy li ma wax quoi, li mooy Sénégal, boo nekkee ci benn mbir di ci évoluer et puis nga gis ay tout tànk mag ñëpp am feeling ci li ngay def, da ngay dooli sant Yàlla rek quoi. À chaque fois bu ma leen gisee damay xam ne genre voilà, am naa sas, lépp lu ma doon def benn war naa ko def fukk ndax ñoom, ndax heure bu ñu la gisee am mbégte ci yow, man tamit heure bu ma leen gisee am mbégte ci ñoom, et puis loolu mooy Sénégal quoi. Yeah.
Ñoom pii def affaire bu nice, muy sama yëg-yëg, ban yëg-yëg nga ci am tey?
Waaw, mbégte ah, mbégte ah, mbégte ah, parce que lii mooy li ma wax, Sénégal lii la soxla, ay preneurs d'initiative, ay affaires yoo xamante ni aussi dina tax célébrité yi entre guillemets gën a rapproché wu quoi, parce qu'on a besoin de ça. Ku nekk si ñun boo koy gis ci télé yi nga koy gis wala ci scène yi, ci événement yi, donc du coup du ñu am benn rapprochement. De ce fait ku nekk mën nga sax bañ a xam dëgg-dëgg moroomam mooy kan. Et su amee genre initiative yu mel nii dina tax ñu gën a saafonte, gën a miinante, mën a séq leneen loo xamante ni ça sera au-delà de musique bi ñuy sekk wala si yeneen domaine yu ñu mënti nekk quoi. Donc yii ay affaires yoo xamante ni la Sénégal soxla na ko. Ndaw ñi aussi dañuy soxla divertissement de temps en temps, day bokk ci leen permettre ñuy am ay activités yu ñuy def. Tey peut-être am na boo yu bëri yoo xamante ne bu ñu nekkoon ci koñ bi amaana ñi ngi dem di def ay mbir yoo xamante ni mun na leen gaañ wala loo xamante ni mun na leen lor. Bu ñu amee ay genre espace yu mel nii da leen di gën a permettre ñu ñëw mën a divertir, envisager wala rêver aussi un jour ou l'autre ñoom ñu nekk ci terrain bi football à notre place quoi. Yeah.
Ngaaka, sénégalais yi namm nañu ko. Ku xam Ngaaka xam ne fépp fu mu mën a tëgg rek soo day am, xale yi dañuy ñëw. Mu mel ni nag corona bi daf ñu tënkoon, ñu am yaakaar ne jóge na fi bu baax a baax. Est-ce que mën nañu xam Ngaaka lan lay waajal?
Waaye comme d'habitude ah, Ngaaka bon amul toog quoi, moom lu may wax que mu Covid am wala mu bañ a am, ñun all time dañuy liggéey. Suñu album génne nañ ko si période Covid, gis nañ Sénégalais yi nuñ ko accueillir. Depuis boobu ba léegi aussi ñu ngi ci ay tournée ak plein d'autres choses yoo xamante ne ñu ngi ciy nekk et gis nañ aussi ni muy amee ay réussite. Là tamit comme ni ñuy wax, ñaan nañ Yàlla et puis gis nañ muy wàññeeku ba mu jeex tàkk. Bu jeexee tàkk aussi, événement bi ñu doon waajal comme d'habitude muy arène nationale, ñu ngi koy waajal incha Allah rabbi pour le mois de décembre ci kàttanu Yàlla. Et bu loolu jàllee aussi, normalement d'ici demain incha Allah ñu ngi war a dem Côte d'Ivoire pour festival FIMOA bi, ñu war a dem représenter ci Sénégal, man ak Pape Diouf ak pas mal d'artistes yoo xamante ni war nañ dem. Bu ñu jugee foofu aussi y a pas mal de dates yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy calé fii nii Dakar ak d'autres projets que le KBC ñi ngi waajal en volume 2 ñi ngi waajal. Amul xaar quoi, ñi ngi nekk ci liggéey bi te heure bu jotee rek dinañ génne quoi.
Lan mooy King Baba?
Bon, King Baba mooy Baba, Baba mooy sama vrai tour. King bi nag mooy benn chaise bi nga xamante ni ñaari nit duñ ci toog quoi, benn nit kese moo siy toog.
Léegi lan moo tax nga pare pour rey ñëpp ba pare bëgg Yàlla baal la?
Waaw, bon, parce que nekkatul réew dama dof et puis dof kenn du ko kii dara quoi, dof kenn du ko topp dara, xam nga bu rayee rek na ko Yàlla baal, kenn du topp dof dara. Donc loolu la quoi. Et puis voilà, mu nekk morceau boo xamante ni ça parlait de man et puis gis naa ne ko Sénégalais accueillir ba léegi bàyyeeguñ. Donc dañuy ñaan Yàlla mu am succès, mais bi fii ak quelque temps dinañ dem si réalisation bi, jëm ko clipper pour mu dem si yeneen univers quoi.
Am nga ci xaalis parce que gis nañ YouTube rek li mu am ci ay vues kenn xamul lu mu toll.
Waaw, ñi ngi sant.
Retour bi ñëw na bu baax.
Ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi sant Yàlla rek waaw, sant rek waaw.
Ku xam Ngaaka xam digganteem ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye, seen lépp nekk benn. Tey mu ñàkk waajuram bu góor, nga ñàkk sax laay wax tey, ban yëg-yëg nga am bi nga déggee ne génn na àdduna?
Waaye am naa naqar, am naa métit et puis fala mun naa ne falaa jóge, tu vois. Donc mun naa ne ku xam Balla Gaye xam Ngaaka Blindé, du ñaar benn la quoi, comprendre nga. Même bu fekkee bokkuñu ay secteur, mais lépp lu mu nekk Ngaaka mi ngi ci, lépp lu Ngaaka nekk Balla Gaye mi ngi ci, comprendre nga. Day dox ay yeneen mbir yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak làmbam pour man et pour famille yëpp, pour Sa Thiès, pour ñëpp ah. Et tey su demee ba suñu papa ñu ñàkk ko, Sénégal moo ñàkk icône, Ngaaka Blindé moo ñàkk papa. Donc dama koy ñaanal rek fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ba pare xam nga yan bi tamit oyof ci njaboot gi mu ci bàyyi ba ñu mën a maintenir, parce que ñàkk ku mel noonu yombul tey ci Sénégalais yi. Mun naa ne Balla ñàkkul, mais Sénégal moo ñàkk, man maa ñàkk. Dama koy ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana yu gën a kawe ba pare te yéexee ñi ci des quoi.
Tey ku ne Ngaaka xam ne mi ngi ci banlieue bi, Ngaaka Pikine, Ngaaka Géejawaay, mu mel ni jamono ji am na ñu fa nekk ñuy dund ay jafe-jafe yu métti muy mbënn mi. Ñu bari nag yëkkati baaraamu tuuma, am ñenn ñu ñu joxoñ. Tey ban yëg-yëg nga ci am ak lan nga ciy wax?
Waaw, loolu si Sénégalais yëpp di wax, ah, si Sénégal yëpp di wax, metti na ma comme nu mu méttee ñëpp ñi nga xamante ni ay acteurs lañ ci seen ay domaine quoi. Tey ku xam ngaa ko xam ne si banlieue bi laa dëkk et nit laa boo xamante ni aussi bëgg naa di gis nit ñi ci social quoi. Et sooy xool Covid bi fu mu jugee, ñun ñi nga xamante ni ñoo am situation yu modeste yi, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy yor famille yi nga xamante ni dafa abordable, ñoo ci gën a sonn. Ah, bu ñu jugee ci loolu aussi nga gis mënd bi ñëw, ah, nit ñi tamit ñàkk fu ñu dëkk. Loolu en fait su ma siy wax sax damay am man lu ma métti, à vrai dire quoi. Après nga jógee foofu, gis nañ semaine yi yëpp ñu génn ni denrée yi yokkee, ah, ni ceeb yokkee, ni suukar yokkee. Donc loolu yëpp après ci ñun lay gën a metti. Donc damay ñaan Yàlla rek, di ñaanaat encore une fois ñi nga xamante ni ñoom la fi Yàlla teg, ñu war a gestu askan bi, nañ leen gestu bu baax a baax te xam ne sonn nañ. Ñi mën tamit nekk ay bonne volonté, ñoo xam ñi koy def di ko wane nit ñi di ko gis ak ñi koy def te wane wuñ ko nit ñi duñ ko gis. Ce qui est l'essentiel mooy nañu def. Képp ku mën, que ça soit benn pompe, ñaar, képp ku mën saaku ceeb, diwlin, nga gis sa koñ wala sa quartier am na ñoo xamante ni soxla nañ ko, demal nga jox leen ko te Yàlla tax quoi. Di ñaanaat encore une fois état bi bu baax a baax mu gestu ñooñu parce que sonn nañ. Et tey mun naa ne la majeure partie des Sénégalais ñooy dund souffrance boobu. Donc di wax rek ñi ci kaw nañu gestu si suuf quoi, te xam ne ñi si suuf sonn nañ trop.
Dieyna nekk suñu sœur, ban kàddu nga koy dénk?
Waaw.
Ci ay tolof tolof.
Jàngat, jàngat, jàngat rek quoi. Àdduna éternelle épreuve la quoi. Tant que yaa ngi ci dund, yaa ngi jàng. Tant que yaa ngi ci dund rek, mën nga dajanteeg ay nëng sërëx, mën nga fakasalu, surtout ndaw. Boo nekkee ci ndaw day bëri lu lay këf. Mooy li ma wax rek quoi. Pour man dal na ko, munoon na ma dal man, munoon na dal sama rakk bu jigéen, mun na dal rakk bu jigéen bu ku nekk quoi. Dama koy ñaanal rek fu mu nekk mu oyof ci moom. Ba pare su génnee, Yàlla dimbali ko ba mu am benn am retrait, am benn expérience boo xamante ni lu mel ni dootu ko dal. Munoon na dal ku nekk, du bonte, parce que ku nekk si ñun amaana yaa ngi def ci ruq loo xamante ni tey bu explosé woon mun na yàq sa àdduna quoi. Mais dañuy ñaan Yàlla rek lépp luy xew nekk jàngat pour moom, nekk jàngat aussi pour jeunesse bi yëpp, ba ku nekk mën a moytu, ku nekk mën a xam fan ngay teg sa tànk ak fan ngay taxaw, parce que bu problème amee du yem ci yow kese. Tey bëri na ay artistes yu jigéen yoo xamante ni amaana seen yaay sax ñu ngi leen koy bëgg tere parce que dañuy yaakaar ni ñëpp noonu la ñu mel. Am na góor ñoo xamante ni mën nañ leen ko tere parce que dañuy yaakaar ku dugg ci showbiz da ngay yàqu. Mais fakastal la rek comme nu mu mën a dalee jeune bu nekk. Dama koy ñaanal Yàlla mu génne ci, bu génne aussi mun a am repère, am regard ba li ko dal dootu ko dalati ci life am quoi.
Gaa yi ngi lay woo, match bi tàmbale na, kon ñu xaar la ba nga dóor ba nga
Waaw, ba mu dugg si terrain bi. Jaajëf, merci beaucoup.
Noonu mbokk internetu Dakar Buzz, ba tey ñu ngi ci li nga xamante ni moo di match bi. Ñu ñëw nag fekk fu xam ne fan yi wax dëgg Yàlla deful buzz, xam nga temps yi kenn déglu ko, xale yi sina bunu ko ci bruit lañ ko xamee. Fan yi daal xam naa ne cumbukaay mi moo ki muy àndal la. Amee jëla ma ko ki muy àndal la, cumbukaay yi baaxul, raay deq la fi nekkee, ma yor ay dossier am teg sama tànk, maa bëri sutura. Mbas, maa ngi lay nuyu.
Waaw, dama lay nuyoo toj recette kit taj kit kit recette kit, mais loolu lay fecc ni yow nga kër sena bu ñu de jàmm laa wooteeg ambiance, maa ngi lay bégee.
Ayca, maa ngi lay rebége la ñu koy wax. Mais Bas, gars yi sa beneen équipe bi ñoo daw wala sa équipe bi moo matul?
Non, sama équipe man na rek, ñun kay ñëw nañ nii, ñëw nañ bu yàgg toog fee, dañu wàcc, dama wàccoon rek pour ñu def kii bi rek, forfait bi mu jeex, forfait nañ, ñoo gagné. Waaw, instant ñu ngi xaar dimanche incha Allah.
Mais équipe bi lan moo leen téye cumbukaay? Yow lii fo la woon rek.
Waaw, mais foo la
Yéen woo àlla àddinay gàllaaj.
Ñoom aara ak kii ak Deyza dañ daw, ñoom la rek, man dara xewul de. Affaire fi lañ ko waroon siw, mais jotuñu ko laal sax, su buñ ko laaloon fu ñu jëm.
Kon siwagu leen.
Ñëw siweeguñu dara.
Ayca, ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ni def nañu ko muy dajale leen yéen ñëpp?
Waaw, lii lu nice la, xam nga, parce que football day boole aussi, parce que bu dul woon dara ñu nit lii dañ ciy kontaan, ndax man bu dul woon dara man footballeur laa woon, waaw.
Yow mii?
Ah, mais.
Ban poste nga daan ne?
Man.
Xanaa ca côté mbalax ma.
Mais bëri na artistes yi fi nekkoon mën a football trop. Dessin mooy dessin rek, mun nga sóor fi fekk fee nga jaar fee nga war a dem, noonu la demee rek. Jour laa woon de.
Ban poste nga daan?
Ah, man j'ai milieu terrain, man j'ai défense, polyvalent laa de.
Yooyu ban équipe la woon, yan équipe bu nawetaan?
Waaw, mais man may doomu moom sa réew, football Nimzatt aussi. Man ma def pipi, def benjamin, def minime, def cadet, def junior, foo ne.
Ban yëg-yëg nga am tey ci lii?
Waaw, mais kontaan, kontaan bu fu kontaan yam, di bëggee jumeaux yi aussi, parce que ñoom tout le temps ñu ngi xool lu nice di ko def, tout le temps ñu ngi xool nu ñuy boolee gars yi. Lii lu nice la, si lii mooy àdduna. Yeah, kontaan si trop, franchement, di leen bëggee waat encore une fois, di leen ñaanal tamit tawfiix daal, parce que nit ku baax rek ay def lii aussi. Yeah.
Bas, bu mel ni temps yi da nga bokk ci tendance bi, parce que gis nañ loo génne rek day neex sénégalais yi, rawatina sa son bu bees bi nga mujj a génnee nii, sa single bi, sénégalais yëpp bëgg ko, xale yi di ko sinap, ñëpp di ko déglu. Li nga doon xaar ci retour bi, est-ce que am nga ko?
Waaw, am naa lu ko raw, parce que mooy li ma la wax, def dara ñi ñi bëgg ko rek dafa neex.
Macha Allah, lépp lu ñu def nit ñi ngi koy bégee. Kon loolu duñu def lu dul sante ko suñu borom, gën a góorgóorlu. Di leen wax nag, xam nga ñu ngi job lu bëri, lii ñëwee dàq incha Allah, waaw.
Mais chaque jour Bass dañ ko xam rek ci ambiance, est-ce que mën nañ ko xaar ci yeneen xeetu musique yi, xaw ma ay acoustique la, yeneen genre?
Mais fii musique daa yaatu, ñu ko xam si ambiance. Bass def na duo ak ñu ay rappeur. Sama son ak Samba Peuzzi amul sabar. Sama Sama son ak Dip amul sabar.
Loolu dafa neex.
Sama son ak Samba Peuzzi ay riff la am nii rek, mais maanaam nekkul son yoo xam ne son leneen la quoi.
Dafa ambiance.
Yeah, mais mooy li ma lay expliquer rek, musique daa yaatu. Suñu amee tamit soxla ci leneen tamit dañ koy def, génnaat nekkaat suñu ne, mais nag du ñu doon lu dul mbalax maan moom. Waaw, du ma jug si loolu mukk ci àdduna. Fépp fu may dem mën nañ def lu leneen, mbalax mun nga ko booleeg lu ne. Yeah, te man li may def cung mun naa ko booleeg lu ne.
D'accord. Tey bu weesoo match bi, mu am ku nga xamante ni ku mag la ci réew mi, muy Double Less, papa yi Balla Gaye, génn àdduna. Ban yëg-yëg nga ci am bi nga ko déggee? Parce que bégal na ku ne.
Waaw, loolu du lu ndaw, parce que kooku du lu ndaw, liggéey na Sénégal lu rafet. Di ko ñaanal fi mu jëm gën a ko fi mu jugee, Yàlla yokk ay leeram. Di jaale Balla Gaye ak Sa Thiès ak képp kuy seen famille ak jabaru Balla Gaye buri, di leen ñaanal Yàlla may leen xolu muñ. Waaw, parce que ñàkk daa metti. Man mii dama ñàkk yaay, ñàkk baay, xam naa si dara. Kon ma leen ñaanal Yàlla leen Yàlla may xolu muñ, lépp dina baax incha Allah.
Parce que boo xoolee ñu nekk ci mbënn mi di ci toggee nit yu feebar yi, vidéo yi nga jot a gis, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, yaram bu daw rek, parce que maa ngi koy wax keroog si benn émission, ñun waruñu di lekk sax ba suur, te waruñu di xëy bu dee sax 1000 francs génn ko di ko jox ñoo xamante ni yàlloon nañ ko, parce que nit bu doon may boppam rek du ñàkk dara, te kenn gënu fi kenn. Dara gënul métti nga am lu la métti war ko mën a faj, mënoo ko faj. So yow nga tëdd fu baax, foo tëddee yow di nelaw taal si clim, xalaatal am na kuy tëdd tey jii nii su xamante ni tey jii mu ngi critique quoi, te mënu ci dara te gënoo ko, ndax fi kenn gënu fi kenn. Mais nag Yàlla mooy maye. Ñu ñoo xamante ni tey jii nii ñi ngi fi nekk tey jii tane ñenn ñi, dañ leen war di jàppale, parce que fi àdduna la rek. Nit ku nekk tey jii am nga koo tane, même bu dee koo xamul, boo gisee nit sax rom ko tane ko, jàppale ko. Ndax dafa metti nga am lu la naqari tey jii, muy taw sa kër yàqu wala amoo foo tëdd tey jii nii, mënoo si dara. Nit bu doon may boppam du ñàkk dara. Mais nag suñu borom xam nga moo yor ay mbiram. Mais nag li ñuy wax ji mooy ñun ñuy jàppalante suñu biir. Waaw, métti na trop, di leen ñaan tamit ñaanal Yàlla defal leen jàmm, surtout waa banlieue bi aussi.
D'accord. Parce que la xam-xam ci xam la ci ambiance, mu mel ni yu baree bari dañ ko tëjoon ci seen wàllu yi ngeen di yëngu ndax feebar bi, mbas mi, ñu am yaakaar ne léegi mu jóge fi, parce que gis nañ programme yu bari mi ngi ñëwaat. Ci lan lañ mën a xaar Bass? Grand Théâtre, Sorano?
Non, Grand Théâtre incha Allah. Si pas Sorano, Grand Ba pare Grand Théâtre ba pare, après Sorano, mooy loolu.
Date bi? Yow da ngaa dëpp carte.
Waaw, mais loolu mooy yoon. Ñun ñu ngi def suñu job nice. Saa li ñuy tëgg fépp ñu ngi koy feesal. Dem suñu soirée rek démb Nirvana, maa ngi jégalu waat ñu dugul moo ëpp ñu dugg, parce que mooy li ma la wax rek, affaire boo si nekkee amal nit ñi, am nit moo gën a am alal. Du affaire da naagu wala affaire de dara, mais maanaam ñi ñuy am tey ji ñun gëm nañ ñu te ñu ngi ñuy jàppale te Yàlla tax. Te man dama leen di gën a ñaanal quoi, sama gars yi waa HLM, mafia Dóoru bi, waa Grand Yoff, waa Ngor, waa Patte d'Oie, waa Jëppal, gars yëpp di jàppale Bass Thioung ñëpp. Tey jii nii maa ngi leen di ñaanal tawféex, ndax Grand Théâtre lañu jëm moom incha Allah, loolu moom amul sikk saaka sax.
Amul waaj.
Grand Théâtre rek la ñu amal affaire instant yi moom.
Mais Bass, ci kan la jëlee solom? Bass ni muy solo, xeetu solom, ay kilibam, ay solonam nii rek, dara xewul nii, def ay xeetu pàccam la, tëmbal ay yeelam genre.
Waaw, man moom mooy lu ma la wax rek, mooy la wax gars yi, xam man sama musique rek.
Yow dama jëlal yeelu Bass yi, lan la xanaa ragal Bass?
Ah mais sama yel lan la, man am naa mola de.
Da nga jàpp de.
Yee.
Entraîné rek.
Aw ma yeelu spaghetti yooyu de, dafay jëm a waaxu nii. Man mooy loolu, mais mooy li ma lay expliqué, sama xeetu solo ak samay jàpp, man sama xeetu musique, man Bass Thioung c'est Bass Thioung. Man dama ñëw, maa ngi wax xëccoo ma, toppandoo ma, xooluma la kenn di def, dama ñëw jël sama yoon bopp, créer sama benn style bopp boo xamante ni lu ñu naan unique à mon genre quoi. Man noonu laay dundee. Ah, parce que xam nga rek mbir mi dafa laaj tamit nga ñëw ak say feem, waaw.
D'accord.
Yes.
Tey mënuñu toog ak yow wax ba noppi te waxuñ ki nga xamante ne mooy suñu sœur, di suñu xarit, yàgg ñu bégal tam aussi, muy Dieyna Baldé. Guddi yi mu nekk ci ay tolof tolof, ñu bari di ko naxarlu. Naka ngay gisee problème am ak yan conseil nga koy jox?
Waaw, balaa dara di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla génne ko fi mu nekk, ndax kenn yéenewu ko foofu mu nekk ak ñi fa nekk ñëpp, Yàlla génne leen fa. Ah, di ko conseillé rek, maanaam aduna moom ndogal ndogal la, te nit moom bu nekkee jigéen, surtout jigéen mooy suñu yaay, jigéen ñooñu moo ñu jur, jigéen tamit ñooy suñu jabar. Lu dul lu rafet mënuñu ko si def, lu dul lu rafet it mënuñu ko si wax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, te bu génnee si mu nekk rek mu gën a góorgóorlu. Waaw, xale la aussi, ay parents am jàppale ko, taxawu ko, parce que loolay àdduna. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, génne ko si problème yi mu nekk. Waaw, ndax dara dara problème yooyu Waaw, neexul quoi. Waaw, te kenn yéenewu ko aussi. Yeah.
Ñi nga waroon dajal tey ci match bi muy waa Akhlou Brick la, man mënu ma wax turu rappeur yi, ragaluma ko, dama koy wax nit ñi xam ko. Mënu ma wax seeni tur moom ñeenee ñoom Serifou xaw ma job sa brain. Mënuñu wax ba noppi te duñu wax ci seen son bu bees bi ñu génnee muy Mawti.
Mawti, non.
Sénégalais yu bëri ñu ci bëri jóg di kaas, xam nga way warul am parce que Mawti nangam nangam, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, man nag man du ma wax si yooyu parce que nit ku nekk li mu sentir, comprendre nga? Parce que man ñoom ba ñuy toog di xalaat seen xalaat ak bind seen bind, teg seen test, ah, fekku ma leen si, fekkoo leen si, xam nga? Parce que musique yëg-yëg la rek. Ah, ku nekk ak li nga sentir rek, li nga yëg quoi. Man du ma toog di def ay critique si nit wala dara, parce que man xaw ma ndax li may def sax baax na wala man nit ku baax laa, comprendre nga? Waaw, am lu ma si wax daal mooy maanaam man maa ngi lijjanti sama bopp. Ku ne tam lu mu sentir di ko def tamit, Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm. Parce que aara maa ngi koy béggee moom tey sa yëpp, di leen béggee bu baax a baax, yeah.
Gars yi nee nañ da nga am problème ak Khady Jëjël, gisatuñ leen ngeen ànd temps yi, kii nga diw bër bi, kii Fat Sarr.
Khady Jëjël mi ngi sëy, Khady Jëjël mi ngi sëy, macha Allah. Temps yi rek am na doom. Waaw, dafa nekkoon si ay affaire rek, yaa ma gën a xam. Khady Jëjël dem rek moon sama soirée.
Mais amu leen benn problème?
Non, aw ma problème ak kenn. Te tamit fii nag match sax moo ñu fi indi nag, dama fi yegg si yéen yi, nañu wax si match bi avancé.
Non, mais dañ leen doon gis, gisatuñu leen. C'est yoon la, yoon la nga leeral. Xam nga lii nga wax ne ñun yëguñu ko woon, parce que moom daf ñu nëbbu ay yëfam.
Waaw, léegi
tànkam dafa diisoon, xam nga ñun yëguñu ko.
Waaw, leeral boobu loolu lay def émission du si leeral yenn affaire bi. Fii maanaam fii football bi lay leeral.
Mais jotewu leen dara?
Ñoo gagné tey si forfait, dem nañ demi.
Non, gagné wu leen, dafa xamee affaire de forfait la rek.
Forfait, ñoo gagné.
Mais Khady, jotewu leen dara yéen ñaar?
Ma ne ñoo gagné si forfait, forfait.
Xam nga yaa ngi ni nangu woo ci wax rek, c'est-à-dire que maanaam kon problème dafa am.
Musuñu am benn problème. Dégg ma ne la Khady démb rek moon sama soirée. Mais maanaam fii instant yi nii nii nii, yaa may dégg wala déggoo ma?
Non, déggaguma la. Démb ñëwoon na soirée ba, mais instant bi amul jot moo tax ñëwatul.
Non, ma ne ñoo gagné forfait. Yow, Yàlla na Yàlla defal réew mi ñëpp jàmm, Yàlla defal ñu tawfeex ñu ñëpp. Khady maa ngi koy béggee bu baax. Khady sama doom la, sama lépp la. Chéri Papa Mbaye, maa ngi koy ñaanal jàmm. Démb rek moon sama soirée, toj na fa. Bégge naa ñëpp daal, wasalaam.